Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, man la Moustapha Mbaye, Moustapha Mbaye soppe Rasulullah. Dama leen di jéggulu ci lii ngeen gis ci internet bi. Waaye man, nit ku nekk rek la nga bëgg lañ lay naxee, waaye maa ngi leen tubal, leen jéggulu, ndax sallallahu alayhi wasallam amul photo, waaye nax nañ ci lu nekk, même ba Màkka dañ maa nax, dañ maa nax pour bëgg xam sama cër ci yoon sallallahu alayhi wasallam ak bëgg ko ñu may naxee photo bi. Waaye sallallahu alayhi wasallam amul photo, waaye nit ku dul jum rek amul. Sama xët rek moom mooy yóbbu woon ci loolu rek, waaye maa ngi koy jéggulu umma bi yépp, maa ngi tuub tey jéggulu, ngeen baal maq, jërëjëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.